Shahru Ramadan la ñu nekk, weer woo xamante ni bii weer wi da nga war di triste, di war di toroxlo, di war di dal, bul di amusé wu lu bari dans la journée. Kenn du ko def, waaw, kenn du ko def, waaw, ndax lu baax loo nekkoon da nga ko war a yokk. Moo xam da nga ko daan yéene, moo xam da nga ko daan wax, moo xam da nga ko daan jëf. Ndax malaayika yi suñu borom da leen di jox ndigal ngir ñuy yokk, ñuy woor tuyaaba juñ leen daan defal ñu koy yokk, ñi ciy jàng alquran di ci julli tuyaaba juñ leen daan defal ñu koy yokk. Loolu moo tax mu doon weer woo xamante ni bii bëccëg bi da ngay mel ni ku triste, te fekk jëmm ji ak làmmiñ wi ak cër yi mooy triste, waaye xol bi tristul ndax mi ngi dund leer. Loolu itam ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Da nga xam ne kuy amusé wu mbaa ngay kaf-kaf yu bare ay yooyu, dégg nga, te boo dogee sax diggante bi ngay dogee ak julli timis ak bi ngay naafila ak yooyu yëpp sax daanaka kaf yu bare xaju fi. Am na ñoo xam ne télé yi lu ne la ñuy teg ci koor gi, fàtte ni shahru ramadan lañ nekk, lu ne, waaw. Ba tax na darul sax di seetaan yenn yi ci weeru koor bi, jaru ko. Bu dul weeru koor sax daanaka ku ko mën a muñ jarul seetaan, ndax bu bariwul njariñ moom lu amul njariñ jarul seetaan, du dëgg. Ngeen xam ni julli gi nga ciy julli bokkut ak ya nga daan julli, mooy ëpp tuyaaba ci yeneen i weer. Koor gi nga ciy koor noonu, saraxe gi nga ciy saraxe, li nga ciy yéene lu baax, lu ci nekk daal dañu koy yokk, day gën a bari. Waaw, bu dee ñu ne nag bu noppee joxaat lépp ku tedd ki àddiyee, am nañ ci droit bàyyi ko suñu bopp. Noonu dañuy doxalee, maanaam yi ci Yàlla diggaate yépp, bu dee ñu mel ni nun moom dañuy jox ki nga xam ne rek moom la Yàlla jox lépp, ñu nit ñu jox ko lépp.